Ngir xool fu ñu toll ci liggéey bi.
Tidiane Diallo, jërëjëf. Révision exceptionnelle yooyu ñu ngi xëccu jëm ci jeex, waaye bëri woon na ay rëq-rëq ñu ci nemmeeku ci processus bi yëpp. Li ci gënoon fës bokk na ci transfert électeurs yi, moo xam ci pouvoir beeg opposition bi. Lu jëm ci mouvance présidentielle bi gënoon na fa fës lool, ba ñu ci bëri ci ay responsable ñu ngi doon xëccoo jëm ci wàllu woowee. Ziguinchor, Podor, Kaffrine, Dakar, ngir cité gox yooyu yëpp jafe-jafe la fa woon. Doonu ci teelu Léopold Tamba mi ci defam njàngat.
Bindu ci élection locale yi la ca des weesuwut benn bés ñu daal di ko tëj, waaye daa mel na ni mbir yi dafa ànd ak pëccëxoo, ñàkk wóolante ci géew politique bi, noonoo gi ak i dirante mbagg tax naa nemmeeku nañu ay yëngu-yëngu ci waay politique yi. Saasa ñi bokk benn parti di dirante mbagg, misaal gi di Aïssata Tall Sall ak Racine Sy bokk benn coalition, teewut altine gi wees seeni farandoo Podor xeexoo amee fa, ñaari ndaw yi jëlee fa ay gaañu gaañu, kenn ki ci district sanitaire ba lañ ko mujj yóbbu, ka ca des moom ca lopitaan. Yemut foofu rek, niki misaal kii di meeru Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias joxoñ baaraamu tuuma préfet Grand Dakar ni moo jël ñu bëri ngir transférer leen, def leen ay électeurs foofee mu nekk ca Sikicoor. Foofee it ñi bootu ci Pastef ak ña ca APR fari ci Doudou Ka laalee nañu ci mbirum transfert électeur. Lu ni mel daanaka mënees nañoo jàpp ni ci yenn gox-goxaan yi ñàkkut lañ ca gis moo fa am foofee tamit, muy ñi faree ci nguur gi ak ci opposition bi, mburu fëf ka farine, maanaam kenn tanewut sa morom.
Ci lu jëm ci wàllu transfert d'électeurs yooyu, Babacar Fall Gradec am na ci xalaat. Wax na ne moom li ni mel da ko jàppee ab fraude, ndax ñi nga xam ne dañuy voté dañoo war a voté ci seen ay circonscription yu ñu leen domicilier. Loolee bu ñu gis na ne kon am nay rëq-rëq ci processus bi en tout cas, te waroon na mën a ñàkk, moom la xamle Babacar Fall Gradec. Ñu teewlu ko ci micro Mamadou Fofana.
Normalement nit ki donc bu dee élection locale yi, donc fi nga xam ne foofu lay voté mooy ca commune ba, moom mooy circonscription électorale. Maintenant nag nit ki mën naa bàyyi commune am dem voté feneen. Loolu mooy indi li ñuy wax modification d'adresse électorale. Loolu vraiment c'est une pratique boo xam ne elle est normale. Par contre mais bu fekkee ne loolu nekkul, nit ki daf ko def rek ci kaw yaama neex parce que dafa bëgg dem jàppale ab candidat, effectivement ci cas bu mel noonu loolu fraude la. Lu mel noonu pratique bu jafee dindi la. Pour que nit ki nga mën ko ne waruloo voté fii, il faut que nga mën a am preuve mu xas ba ñëw ba bindu ba carte électeur am génn, ak kenn mënu ko tere voté. Loolu moom mbir mi xaw a jafe contrôler.
Hadj Mansour, même bu dee fraude sax la ko jàppee, wax na ni jafe-jafe gi mu nemmeeku itam ci ñàkkum sanction yi nga xamante ni ci code électoral bi daanaka doo ko fa gis jëm ci jafe-jafe yooyu.
Boo gisee li tax mu jàpp ko fraude mooy manque de sérieux bi ci am, mais mënut a nekk fraude ci côté yoon. Par exemple yow mun nga dëkk Saly, mais nga bëgg a voter Ngexoox. Am nga fa ay yéene, am nga fay ambition, c'est-à-dire que yoon waajalul ci wàll boobu, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Mais li jaaduwul te loolu yàgg naa ko alerter militants yi nekk ci opposition yi nii, bu leen nangu maire yi, surtout maire Benno Bokk Yaakaar yi, bañ a defaral nit ñi ay certificat de résidence. Te ñoom dong la ñuy tuumal pratiquement ay transfert d'électeurs. Dem ci benn dëkk boo xam ne seen ay mbokk fa nekk, xëy na recensé fa ñoo xam ni amuñu woon carte électeur wala xëy na voté guñu woon, jàppandala leen, dajale leen, utal leen certificat de résidence, bindee leen bind boo xam ne c'est-à-dire que leerul. Loolu mooy transfert d'électeur. Loolu nag yoon waajulu xëy na ay sanctions, mais li koy mën a weddi mooy représentant wu parti ya fa nekk, représentant wu alliance ya fa nekk, coalition yooyu ñoo mën a taxaw opposé wu, parce que mun nañu identifier ñi dëkk ci dëkk ba ak ñi fa dëkkul. Le fait ñu identifier leen indi boucan, sous-préfet ba fa ne, autorité administrative ba moom mooy jël ay décisions. Mais transfert d'électeur moom lu yàgg la ba tey. Maire yi nekk nii di gouverner nii, bari na ci ñoom ñoo xam ni ci système boobu la ñu gagné woon et ci la yàgg nañ ci liggéey. Ça fait un an man bi ma koy alerté fii naan góob ma datu élection législative que élection dina am. Maa ngi alerté waale ne même bu amee sax ni ngeen bàyyi xel ci transfert d'électeur, parce que maire boo fi gis def na mandat ba mu jeex ba yokkaat ci yeneen i at, mais taxul ñu doylu, parce que ku nekk am nga ay dossiers yu diis yoo xam ne bëggoo sa wujju wuutu la fa ndax dafa lëndëm.
D'accord, sëñ Saliou, naam ñu ngi jëm ci clôture révision exceptionnelle liste électorale yi, waaye seetlu gi benn na processus bi yëpp jafe-jafe képp ko laloon.
Mais li tax moom ay jafe-jafe, c'est que déjà pour nga bindu, c'est tout un tas de problèmes. Alors que loolu lu ñu war na mën a yombal citoyen sénégalais, parce que constitution bi moo leen ko may. Chaque Sénégalais am nga droit nga inscrire, bu fekkente ne yoon may na la ko, nga dem inscrire pour mën a dem voter ji. Mais président de la République la moom la, loolu laay kon ne di ko wax, responsabilité bi yëpp moom la. Parce que su fekkente ne dañuy wax ne bala ngay voter da nga war a dem wuti certificat de résidence, dem wuti carte d'identité, ba pare door a dem nga bindu ji. Mais loolu mën nañ ko éviter citoyens yi. Bu nga xamante ne 2019 nit ñi ñu ngi doon voter, jaaruñu, amul cheminement boobu yëpp jaaruñu ci. Lan moo doon waral tey ñu ne guichet unique, boo demee fi nga xamante ne fa ngay war a inscrire, di nga fa fekk maanaam tout li nga soxla lépp da nga ko fa fekk. Mais nag su fekkee ne dañ ko bëgg a jaarale nga wuti bon certificat non seulement de domicile, wuti résidence, da war a dem déposer carte d'identité, loolu je crois que ñi ko def ñoo ko tey. Te loolu ki ci jiitu mooy le président de la République, moom le premier responsable moom la. Léegi nag maire yi aussi fellu ko ci loolu, ñoom gën nañ indi jafe-jafe ñenn ñi nga xamante ne ñoom jàpp nañ ne peut-être ñii duñ leen votel. Mais loolu aussi je dis que encore une fois de plus dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a réfléchir, parce que transfert d'électeurs yi, chaque élection dafay indi problème, chaque élection locale. Su fekkee nag loolu dafay indi problème, je crois que il est du devoir de l'opposition et du pouvoir, seen dialogue national yi, seen dialogue politique yi ñuy def, ñu poser problème boobu, résoudre ko une bonne fois pour toutes. Mais mënuñu ci dëkk quand même.
Ñu wax ci ba léegi politique, Serigne Saliou Gueye, ak sëy bu tasu ñu nemmeeku ci coalition Gëm Sa Bopp ak coalition Yewwi Askan Wi, di ab dogal wu tukkee ci njiitalu coalition Gëm Sa Bopp di président Bougane Gueye Dany. Analyste politique bi ci xelam màcc jëm ci wàllug politique, Abdou Khadre Sanogo, wax na ne daal argument yi président Bougane jox dafa mel ni day wane ne dafa am ay choc des égos ci diggam ak Ousmane Sonko mi njiitalu Pastef. Waaye nag terewul li Bougane génn ak coalition moom, ki nga xam ne moo di Abdou Khadre Sanogo wax na ne lu baax la ci njiitalu coalition Gëm Sa Bopp. Ñu teewlu ko ci leeral.
Waaw, ñëpp xam nañ ni kat dañuy wax ni ñaari kuy, surtout suñu bokkee doole, ah d'accord, surtout suñu bokkee xadar, surtout suñu bokkee mbooloo mi leen tingoom, pour ñu bokk mbalka day xaw a jafe. Donc foog naa ni ci loolu rek lañu toll comme jeexitalu demu Bougane ci biir coalition bi. Mais évidemment ñoom ñaar ku nekk dafa jàpp ni su fekkee ni daal am nga tënku boo tënku ci keneen, dafay mel ni kooku daf laa bokk yóbbaale la. Parce que quand Bougane parlait des couleurs, des logos ou symboles, donc dafa jàpp ni presque su duggee ci coalition boobu, coalition Ousmane Sonko la. Su fekkoon ni aussi Ousmane Sonko dafa nangu li Bougane wax ñu def ko, soo deful nànk di nga gis ni day mel ni dafa xaw a woyafal un peu dooleem ci biir coalition boobu. Donc daal affaire xëy na mbagg la, affaire tàngooru xale la, affaire aussi surtout ku nekk sa leadership jeune da nga ko war a mën a démontrer. Donc moom dama jàpp ne Bougane certainement.
Ndeye Demit, ginnaaw divorce boobu, naturellement da dina am ay njàngat, ay taxaw seetlu. Naka nga jàngatee njàngatuk ki xelam màcc jëm ci wàllu politique di Abdou Khadre Sanogo?
Man dama d'accord ak moom fenn, parce que gis nga politique amul benn détail boo xamante ne nii dañ ko war a négliger. Parce que su fekkente da nga bëgg a exister, lépp loo jàpp ne daf lay nasaxal, da nga koy kaas. Parce que li nga xamante ne nii président Gëm Sa président.